Buñ ko waxee, maanaam événement la boo xam ne li ko waral mooy Ousmane dafa génn ci dajeeg waa partem. Bi mu dajeeg moom, wax jëme ko ci état bi ak njiitu réew mi ak doxalinu réew mi. Ñu dégg ci ne amul contentement ci Jomaay. Bari na loo xamante ne mi ngi dox te neexu ko, loo xam ne bu doon moom du am. Loolu nag jur nit ñi jàpp ne maanaam Jomaay kon dafa déggu ndigal, dafa bëgg a wor, dafa bëgg a trahir, dafa bëgg a nangam, wax ju baree bare bari juddu ci. Ni mu demee daanaka loolu jërut jaaraat ndax Sénégalais yëpp ko tundandoo. Ñii feebar na leen sax, ñii stressé na leen, ñii yàq na seen liggéey, lu nekk xew na ci. Kon jërul ñu ci jaaraat di ko nettaliwaat. Waaye rek di wax ñu jàngat ko ci ni mu demee te bañ ko jàngate ni ko nit ñi gisee. Waaw, ni mu demee mooy Ousmane Sonko bi mu ñëwee dafa wax ne réew mi dafa am problème autorité. Nekk baat bu garaaw. Parce que bu fekkee da ngaa nekk premier ministre, am président de la République boo xam ne da ngaa ko fal, nga ne dafa am problème autorité, loolu man nit ñi mën naa garaaw ci bopp lu nopp nit ñi. Mu wax ne lii dox ci justice bi neexu ko parce que dafa yeex te sax li ñi ñu war a woo woowuñu leen. Loolu itam garaaw ndax ministre de la justice moo ko nommé. Mu wax ne waaw, man su ma yoroon mbir yi nii muy doxee du ñuy doxee. Waxaat ne suñ ko munta doxal nañ ma bàyyi ma doxal. Dégg nga, maanaam xeeti wax yooyu daal yu bari la ci wax. Waaye lépp loo ci delloo, maanaam day delluwaat ci Jomaay, mais delluwaat ci Jomaay ci ban aspect? Mooy aspect justice. Parce que bu waxee problème autorité, justice la. Bu waxee ñiy saaga te kenn lijjantiwu ko, justice la. Bu waxee justice bi dafa yeex, justice la. Bu waxee dossier yi ñu war a laal laaluñu ko, justice la. Su waxoon su ma yoroon mbir yi nii nii gars yi doxee ci mbedd mi ba pare def li ñu def du ma ko fi doxee, justice la encore. Kon ba léegi maanaam dal na ci kaw Jomaay, waaye ci kaw Jomaay ci aspect justice. Maanaam traité wut Jomaay koy wor wala ko amul vision wala koy sàcc wala koy nangam, déedéet. Dafa waxee noonu jëm ci justice bi. Léegi nag lan moo tax Ousmane Sonko bu dee wax ci justice rek maanaam day radical ba du xàmmee Jomaay mi mu fi teg wala Ousmane Diagne mi mu fal wala procureur wala dara, day radical. Loolu nag man dama bëggoon ñu ñëwaat ci lan moo ko waral. Mooy dafa am Ousmane Sonko dafa nekk ab homme politique boo xam ne dafa ñëw di woote ab idéologie. Ay nit gëm idéologie bi, topp ko, def ko seenub leader. Dem ba ak mbëggeel dox seen diggante moom ñooñu. Ñooñu jàppe ko bàyyi wala lu gën a foor bàyyi, moom mu jàppe leen doom wala lu gën a foor doom. Ñuy dox ba mu yàgg maanaam ay événement am, ñooñu mu jàppe woon ay doomam, ñi gis ci ñenn ñu di leen torturer, torturer yu wóor, gis ci ñenn ñu rey, gis ci ñenn ñuñ tëj, gis ci ñenn ñu yàqal lu ne. Moom loolu ni mu ko jëlee ak fi mu ko yegg, jàpp maanaam nag ku mu doonoon yow di yow, maanaam aggu fa Jomaay, aggu fa man mii, aggu la fa, aggu fa keneen, parce que dafay jàpp ne maanaam moom mooy leader bi tax maanaam bu dee amee moom ci moom la dellu, bu amee lenn lu ci war a am, lu ci xew ci moom la. Kon moom ni mu koy jëlee ak keneen ni mu koy jëlee du bokk. Loolu moo tax Ousmane Sonko heure buy wax bu accès ci dossier yi, maanaam da ngay gis ne moom xàmmeetul kenn, day rajaxe ñëpp. Parce que bii du bu njëkk bi. Bu mu njëkkee taxaw Tëngéej, ñu wan ko ab ay vidéo yoo xam ne dañ ne ko Barthélémy Dias ak gaayam ñoo fekk say booy cor leen ay jaasi. Bis boobu la jëkk a taxaw, daanaka discours bii mu wax lu ni mel rek la waxoon. Dal ci kaw ministre de la justice, dal ci kaw ministre de l'intérieur, dal ci kaw Diomaye, attaqué ne nangam, bu subaa sax damay dem kër ñoom Barthélémy Dias fayu ji. Xam nga loolu moom ak radical fa la, maanaam ak metti fa la, radical fa la mën a yam. Léegi même moom moomu moo ñëwaat fii toogaat léegi di wax ci dossier yoo xam ne maanaam mi ngi mel ne Sanjoogu soxna bu mi tey Yàlla tere bu amoon maanaam tey par exemple kenn dafa am ku ñëw rey doomam. Waa koñ bi yëg nañ ko ni mën nañu génn mer. Waaye ki ñu rey doomam moom xoolut ay justice ak yooyu, moom na jot jaasi wala fetal ba fayu rek. Loolu lay lijjanti moom. Sonko day mel ne maanaam dossier xale yii maanaam da ciy xeeb lépp lu ko ci nit di defal. Léegi nag saa bu njortee ne ñii dañuy woyefal dossier bi wala dañ koy jéem a maanaam daa nëtt a gaaw wala daa nëtt a yeex wala daa nëtt a woyef, maanaam bu ciy wax dootu xàmmee Jomaay, dootu xàmmee keneen, day radical. Loolu mooy li am. Te it nañ ñëwaat ci avant Sonko di ñëw foofu fan la jógee. Moom ak Pa Abdoulaye Touré la mayoon audience ci bis boobu. 15h30 ba nangam heure boobu muy départ di ñëw ci ca ndaje ma. Abdoulaye Touré la doon waxtaanal. Bu ko Abdoulaye Touré nee, Abdoulaye Touré moom moo symbolise torture ci Sénégal. Torture nañ ñu bari, mais moom moo ci am sens torture am ami image. Sonko bu toogee ak moom mu jàmbat ko li ko lim dund ba noppi ne ko kenn maanaam def naa fii plainte, kenn faalewu ma, def naa lii, maanaam Sonko tàngoor woowu la jógaale ëndaale ko ca ndaje ma. Affaire booy yi nag moom wax dëgg Yàlla Jomaay moo ci war a rassurer Sonko ak Ousmane Diagne. Parce que bu ñu jàppee ne maanaam nii ñu ci doxee dana ko ci doy, du ko ci doy. Sonko ku ko xam, ñi ko xam di waxtaan ak moom nee nañ heure buy wax ci affaire événement yooyu du nekk nit. Maanaam day yéeg. Am na lu mu tàmma wax mooy jël ak fetal, taatu fetal di ko dóor ci awray nit ba mu yàqu. Def nga ne loolu toujours da koy def fu mu waxee ci événement yi sax yooyu ko gën a marqué. Lu mel noonu nag bu dalee nit ba pare mu ñëw di ci exprimer wu, maanaam moom dëgg-dëgg du xàmmee Jomaay, du xàmmee ku dul Jomaay. Man dam loolu noonu laa ko jëlee. Voilà, parce que boo jëlee Sonko keroog samedi, maanaam jeudi la wax, ca samedi ba dem na jaale ji Cambérène ci ñi gaañu woon, ñi gaañu foofu. Mi mu dem di jaale ji dafa wax ne déggal la mu fa waxal Jomaay ci discours ba, daf ne Jomaay du waxantu, li mu leen wax dana ko def, da koy jël doole di ko teg ci kaw askanam te du leen war. Moo ko wax ci Jomaay samedi, dimanche, lundi, mardi, mercredi, jeudi mu ñëw waxe ni mu waxe nii. Kon da ngay xam ne maanaam man bu ma doon Jomaay, pour li éviter lii bañ a am, dossier xale yi moom maanaam yanu nga ko de wala boog li nga ciy liggéey yaa Ousmane Diagne, da ngeen xam ne maanaam Sonko loolu doyu ko ci.
Boo gisee mu naan bu ma yoroon mbir yi ngeen xam. Maanaam ñi sàcc ak ñi rey xale yi moom, loolu Sonko boppam dong ko ci doy. Voilà, lii rek la. Léegi nag Sonko dafa toll noo xam ne bu waxee loolu ci ëttu politique, kenn ku ne ak aspect ba nga koy jëlee ak na nga koy taawee ko ñoddi. Mais nii la demee. Te itam ma informé la, bi loolu amee, Jomaay génn na. Mën nañ continuer ci discours Jomaay.
Diomaye génn na.
Jomaay bi mu génnee, ñaar rek la wax, mooy jotewuma ak Ousmane Sonko dara, amuñu benn conflit. Te ak daal di wax ne man même bu dee dañuy topp dossier yeeg yëpp, man du ma manipuler yoon. Man de réew mu stable ba ma liggéey sama ba ma liggéeyal réew mi li ñu ma bëggal la am. Am na ci droit, président la moom, réew mu stable la bëgg ba liggéeyal réewam li mu leen digoon. Waaye na xam ne jàpp naa ne ñàkk a atte dossier yi moom mooy tax réew mi du stable. Mais atte ko du tax réew mi mënut a tax réew mi bañ a stable. Kon bu bëggee réew mi stable, na topp Sonko ci ñu atte dossier yi. Xam naa néewut nekkuma ci nag. Te foofu jataayu dialogue la woon boo xam ne liñ mën a wax mooy woote jàmm ak lu fédéré Sénégalais. Jataay bi loolu la laajoon. Waaye Jomaay ci boppam, bi mu nee man jotewuma ak Ousmane Sonko dara, bi mu nee bërëb jóge foofu, kër Sonko la dem. Parce que jour boobu en minuit moo nekkoon anniversaire u Sonko. Fu mu mas a fekk Jomaay day dem ci Sonko su waaye ko. Bi mu demee waxtaan naa ak moom, nekkut ne nit ñi dañ naan noo juboo nañ, maanaam ñu dem jël fee Jomaay gàddu, jël Sonko fële gàddu, teg di leen jubóole, loolu amul. Anniversaire u Sonko la. Ahmed Aïdara ni mu nettalee ndaje mi noonu rek la demee. Ñëpp ñu fa ñëwoon dañ doon ñëw pour Ousmane Sonko day def anniversaire am tey. Jomaay bi ñu toogee mook Sonko wax nañ, gindi konte nañ. Bi heure bi jotee, Jomaay ci boppam wayal na Sonko soo waaye anniversaire moo ña fa nekkoon ñëpp. Mu pare, kenn ku ne dem. Kon jàpp naa ne ay xuloog ay geddante loolu amu fi.
Amu fi, macha Allah.
Voilà, Jomaay moom mook Sonko kenn mënul dugg seen diggante, parce que Omar Gueye mii mi ngi seede. Am na keroog la ma doon nettali. Maa ngi yow ànd nañ kër Jomaay toog, mu may booleeg Sonko ci sa kanam, naan man noo Sonko lii nangam day bañ nangam. Ah, kon ñoom ñaar nekkuñ ñaar ñoo xam ne foo leen fekk dañuy déggoo, dañuy werante di xëccoo ci lu bari. Loolu rek benn la ci biir rek. Voilà.
Macha Allah. Cheikh Bara, léegi nag da nga ne woon dafa am looy wax président Diomaye ak le premier ministre Ousmane Sonko. Looy wax Diomaye ak looy wax Sonko?
Waaw, Sonko lay jëkkee comme mooy kilifa gi. Li ma koy wax, waaw, Sonko moom man lii bu amee damay joxe ay conseils rek. Waaw, li may wax Sonko mooy Maanaam nit bu fekkente ne Yàlla daa def ci yow sirru nga mën a maanaam fal nit.
Looy wax Sonko?
Léegi nii sa sirru bi, maanaam kàddoom, mën naa fal nit président, mën naa fal nit ministre, mën naa fal nit député, mën naa fal nit maire. Kàddu googu nag bu inversé woo day alagaate.
Day
Fii ne Sonko maanaam day alag nit. Léegi nii bu ne woon yow moom diw baaxoo ci man wala neexatoo ma, maanaam mën naa jàpp ne Mën naa jàpp ne daa manifester ak mer ci yow, fekk alag na la.
ñee am na ñuy jooy.
Maanaam am na ko la noboon danaan nëbbatuma la ndax Sonko nee na léegi kii watu la.
C'est vrai.
Dégg nga, am na koo xam ne sax boo demee mën naa am dala daan dalaa jàppoon di la diglu wala muy lu ne nit, maanaam problème bu ne mën na la cay fekk ndax Sonko neexatoo Sonko léegi. Waaw, moo tax day alagaate. Léegi nag balaa génnati di wax ne diw mii mere naa ko, ndax damay bañ bis ñëw mu mere ma fi génn wala mu mere fi Cheikh Thioro génn, maa wax ci moom alag ko daal dem yoonam te du ko yëg. Il faut mu xam ne moom kàddoom gi ni muy fale président noonu lay alage nit.
C'est vrai.
Waaw, nga xam ne une fraction seconde maanaam Sonko mën naa tax dootoo doon ki nga doonoon ci penc mi. Loolu nag bu amee sax njaboot boo leen meree itam maanaam nañ koy rumtoo rek ba ca kanam. Waaw, loolu daal laa koy dénk. Waaw, beneen bi ci des bu mu jëm kaw jooju daal, beneen bi ma koy dénk mooy dama ko daa wax ne géej mbambulaan bu tegee nee maanaam ab kaasum ndox wala biteelum ndox, bu ko neexee na bax, bu ko neexee bu mu bax. Waaye géej mbambulaan balaa bax na ko waaj, ndax ñoom géej ak ñoom requin ñoom jën ak ñëpp a nekk ci biir di dund. Sonko lii dund ci biiram daa bari, bu baxee lii deewaale daa bari. Kon bu mu di bax, bu mu di gaaw a bax. Waxoon naa ko ca mitinu Géejawaay baat ni ko bàyyil yëy kaani, ndax boo yëyee kaani gaañi yëy kaani. Waaw, fii ne yëy kaani gi mooy maanaam di manifester ne damaa mer rek, bu ko defee daanaka kenn dootu kontaan, ñëppay mer. Kon bu mu yëyte kaani, loolu laa koy digal ak di ko wax ne information tamit nekk na ci barab boo xam ne saa bu jàppee ne manipulation mënta accès ci moom rek, foofu la tàmbalee. Ak bépp xibaar bu ñu la mën a indil ak fu mu mën a jógee, dee ko remettre en cause. Loolu dana bokk ci li garantir li nga yor. Parce que Kadhafi ak Abdou Diouf mas nañ fee déggoo lool di xarit. France xaw cee salu. Li mu def mooy dem daan ne Abdou Diouf indil ko ay renseignement, ci renseignement yi lañ jaar. Ne ko Kadhafi dafa bëgg a enlever sa doom. Ba Abdou Diouf bàyyi Kadhafi mere ko, te bañ demee ba ca kanam xamoon nañ ne loolu maanaam ay maanaam dañ ko information renseignement bi lañ manipuler bañ waxoon loolu, waaye loolu nekkul woon lu am. Kon loolu moom na ko bàyyi xel ci bépp anam, moom Ousmane Sonko. Waaw.
Looy wax Diomaye?
Li may wax Diomaye, waaw, looy wax Diomaye, Diomaye li ma koy wax mooy ku ko bëgg a digal da nga koy digal li nga xam ne lii tax dootu am ci àdduna. Lii tax dootu am mooy Ousmane Sonko yedd na ko ci penc. Yedd ci penc nag li koy indi mooy ñaareel maanaam luñ la wax ci néeg waxaat la ko, waxaat la ko, duxut ba mu ñëw ci penc ma, comme ni ko Sonko waxee. Léegi nag Diomaye Yàlla da koo jox cër bi gën a rëy ci réew mi, mooy doon président de la République. Waaye loolu bu amee damaa jàpp ne ab yan la bu dolli ko ci li mu waroon, li mu yan woon. Waaye wërta nekk yan, wërta yenni ko la mu yan woon pour yenu président gi. Dafa am kum doonoon, am lu mu daan def, am ñu mu daan àndal, am ñu mu xamoon daan ànd ak ñoom. Ñooña nag maanaam ñenn ci ñoom dañ lay sañ ci yow wax la dëgg, ñenn ñi danañ sañ ci yow jubbanti la, ñenn ñi danañ sañ ci yow yedd la. Ñooña nag bu ñu la gisut, maanaam loolooy waral nga dem ba nga xam ne maanaam boo moytuwul ci penc lañ lay jubbantee. Parce que li ma mënta comprendre mooy Diomaye am ak problème Sonko, maanaam Ciré Clédor bëgg cee dugg, amul lu mu mën a def lu dul dem ci Facebook di wax ak Diomaye. Kon loolu damay jàpp ne bu ko mënoon a jot téléphone wala mu am accès ci moom, loolu du am. Léegi nag maanaam ku mel ne Ciré Clédor bu fekkente ne maanaam bu la jotoon lam la mën a indil ci jubbanti ak dolli la ko, so maanaam bu amoon rek loolu moom lii am du am. Ku mel ne Bamba Cissé, ku mel ne Abdinar Ndiaye noonu, rawatina nag maanaam ki nga xam ne daanaka xaw na maa mën a wax ne maanaam palaasu bàyyi la ci Diomaye, muy maître Moussa Sarr. Mooy avocat, mooy léppam. Léegi nag maître Moussa Sarr man xaw ma nag diggante moom ak Diomaye, wax dëgg Yàlla xaw ma ba xam Fu seen relation toll. Waaye li ma njort mooy bu fekkoon relation boobu maanaam nam war a demee dëgg demee na ni, balaa Sonko yedd Diomaye, Moussa Sarr yedd ko.
Waaw, Moussa Sarr.
Moussa Sarr ko yedd, waaye Sonko du ko yedd. Te Moussa Sarr yedd la ci nekk moo gën fop maanaam Sonko yedd la. Loolu man jàpp naa ne kon Diomaye dafa war a nekk nit koo xam dafa war a ubbi ay buntam, nit ñam xamoon démb ak ñam ñi ñi amoon ñëpp, maanaam mën a am numéro téléphone am di ko jot, wala mën a am accès ci moom donte président la, di wax ak moom. Nga xam ne lii sax boo déggee Sonko ñurumtu, nga mën koo téléphoné, li Sonko koy wax lu mu nga ne ko lii, mu ne ah déet, bul def lii, defal lii. Waaye bu fekkee da ngaa tëju rek, maanaam mbir yi ni mu war a demee Du ni demee.
du ko demee.
Te nag dafa am ñoo xam ne maanaam président dafa am loo xam ne ay protocole la. Man bu ma seetloo Diomaye, ñu ko wër ñëpp dañoo xam nan la ñuy defaree le président de la République, loolu lañ jàng ñoom ci këyit. Waaye nag bëri na loo xam ne da nga koy defaral président ba noppi fekk yaa ngi yàqal Diomaye. Te li baax mooy defaral président te bañ a yàqal Diomaye. Waaw, léegi nag il faut mu am nit ñoo xam ne dañuy xam président ba noppi xam Diomaye. Voilà. Beneen bi ci des mooy, gis nga Aminata Mbengue Ndiaye dafa nettali maanaam bi Ablaye Wade faloo, ñëpp xamoon nañ ne Aminata Mbengue Ndiaye du dem ci Ablaye Wade, ndax ni mu meloon ak Abdou Diouf. Te pourtant nee na ànd na ma ak Ablaye Wade, mu dugal ma ci otoom, ñu ànd am lu ñuy dox. Léegi ki mën a jël opposant bu mel bu toll noonu dugal ko sa oto, ngeen am lu ñuy dox, kon kooku sa jege ñaar la ya nga amoon démb muy inspecteur impôt ya. Sa waa parti bi, ñoom Sadikh Top ak ñoom Amadou Ba ak ñoom ñooñu ñëpp, ñooñu dafa am lu ñu am ci yow laata lii. Ba pare loolu dañ ko war a conserver. Bi ci des mooy protocole bu bari baaxul. Voilà, am na fu mu baaxee, mais dafay am dig lu mu bari lu mu mën a yàqal nit. Xam nga protocole day ñëw ne la moom président rek la gis. Te président fii ne wóor na ma ne Diomaye dana boo xam caaf, ñu ne ko président du yëy caaf, tegal. Nga yootu kuddu mbaxal, ñu ne la président du lekk dëxin, tegal. Ah, fii ne wóor na ma ne Diomaye tey bu wutoon du ko ganaar def nii di jurgóotu, ñu ne ko déet, tegal, président du jurgóotu. Ah, ak jurgóot ni mu neexee sëñ bi. Ah, boo laajoon Diomaye kañ la gëj a jurgóotu, wóor na ma ne 15 mois jurgóotu wut. Xam nga loolu léegi nag loolu bu ñu ko toppee day dem ba doo kaf, doo ree, doo geesu, doo maslaa, maa day dem ba mu yàgg. El Malick Ndiaye mi nga xam daa yeewu, gis nga na mu ko teelee, gis na ñii ab colis lañ ma bëgg a def. Xam nga nee na man ñii bu ma leen toppee dañ may def colis boo xam ne dañuy xëy yóbbu colis bi, bu ngoonee ñu andiwaat ko. Diomaye nag maam bu toppee protocole bi, ab colis la, ab dañ koy def benn waay bu ab colis daal, maanaam ku ne kak ñii nga xam ne doo kaf, doo ree, doo geesu, doo lekk dëxin, doo jurgóotu, doo yëy caaf, loolu noonu. Il faut nekk président de la République, mais nag nekk nit koo xam ne ki nga doonoon ngay doon, surtout que nag sa diggante nit démb yi. Voilà, li may wax patriote yi nag rek ñaari baat rek la de.
Muy ban?
Mooy maanaam Sonko ak Diomaye ak El Malick ak Birame Souleye, naa ko yemale ci ñoom, ñi ci des ñëpp déggaale ci. Parce que El Malick moo remplacé Mame Diop. Waaye bu jàppee ne moom Mame Diop la remplacé, kon ni Mame Diop ak Macky Sall meloon lañ mel mook Diomaye, daa juum. Ndax lim séq ak Diomaye, Mame Diop ak Macky Sall mosuñ ko séq ci àdduna. Birame Souleye moo remplacé Antoine. Waaye lim Antoine ak Macky Sall fan yemoon seen relation, li Birame Souleye ak Antoine séq, li Birame Souleye ak Diomaye séq, Antoine ak Macky Sall mosuñ ko séq ci àdduna. Sonko moo remplacé Amadou Ba. Waaye li Amadou Ba ak Macky Sall seen relation bokkut ak relation wu Ousmane Sonko ak Diomaye. Kon ñoom relation ba nga xam ne moo jiitu te di mujj, nga xam ne président gi dana jeex lu yàgg, loolu des fi, ñu dee lu yàgg, relation yooyu des fi. Nan jël boobu ñu gën koo teg. Bañ a yem ci rek premier ministre la, ministre laa man, waaye di waxtaan, di bokk, di toog di lekk dëxiñ, di toog di jëw, di toog di kaa, di def lépp.
Jërëjëf.
Su ngeen ko defee Non, mais su ngeen ko defee, non, Sandiogou, suñ ko defee, gis nga problème yi, gis nga Sandiogou, bu ñu ko defee problème yii di am nii, crise yi di am yëpp, maanaam ñoom balaa yegg si day fekk waxtaane nañ ko.
ngay wax noonu article 80 mën naa dal sa kaw.
Moo tax ñoom Birame Souleye, ñoom Ousmane Baro, ñoom ñëpp bu ñu yem ci rek lii mooy sama poste, lii laay seere, ay nit yi Diomaye la ñoo xam ne sax nañ ko poñe ci wax ak moom. Léegi nag li ci des mooy patriote yi niñ doxe ci coow lii, du ma leen wax dara, ndax damaa jàpp ne Sonko ni mu radicale ci boy yi, ba boo laalee boy yi mu dal sa kaw, boy yi tamit noonu lañu radicale ci Sonko. Mais man li ma bëggoon muy ñi koy doxee mooy, xam nga Diomaye daa xamul ku dul Pastef. Diomaye gisuma daayira bu mu bokk, gisuma fet mbootaay da. Diomaye Sonko Pastef rek la xam. Bañ na ko ba daanaka ca sées ba la dëkkoon, ndax taatu kër ga, taatu sées ba la dëkkoon. Man dem naa 4 heures du matin, 3 heures, 2 heures du matin, 2 heures du matin, fekk ne Diomaye dama laa soxla, mu ne ma fekk ma sées ba, ma kati mii ñoo ànd kew sama soxna. Biñ ñëwee mu wàcce ci sées bi, nu ànd dox la ni dox ci guddi gi. Bi ñu noppee 4 heures du matin, Diomaye ci sées bi la yéegaat dem. Kon Diomaye jàpp naa ne man bu ñu doon wax bëgg Sonko, moo ñu gën a bëgg Sonko. Maanaam ku wóor la, ku dëggu la. Ay xeetu wor ak yooyu moom, loolu du Diomaye. Loolu il faut ñu xam ko, loolu du Diomaye. Ay wor, ay bëgg nguur, ay nëbbatu, ay non, du loolu. Léegi nag li am mooy maanaam coo ñàkk Sonko dañu fee bàyyi woon ñun ñëpp ne Diomaye moom la wóolu. Képp ku fiy wax rek ba Sonkoy tànn candidat, gisoon na la Diomaye la tànn. Te Sonko la ma waxoon El Malick, boo gisee ma fonk la, Sonko laa xam ne du cuune, du dof, bu la mënee tekki wetam rek xam naa ne nit nga. Loolu laay waxaat ci Diomaye. Léegi nag bu Diomaye ak Sonko amee benn ñol-ñol, patriote yi ñoo war a am comportement bi wan Diomaye ne ko nelawal, bu la Sonko bëggoon a bàyyi duñ ci ànd noonu. Comprendre? Waaye bu ñu bëggee rek ne bu Sonko bàyyee nu bàyyi rek, loolu faxas mu wadd, kon da caa taxutoon. Te Yàlla daa wax waxtasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu waskuru ni'matallahi alaykum. Maanaam Yàlla daa def ci aaya boobu ñaari ndigal. Waxtasimu mooy jàpp leen ci buumug Yàlla, waaye wala tafarraqu mooy bu leen bàyyi. Kon ko bàyyi yaa ngi tooñ. Waaw.
Macha Allah, Cheikh Bara, jàngat gi am na solo lool lool lool. Cheikh Bara nag temps bi jeex na tàkk, xanaa ma ñamal la tuuti rek ci Yirim mi nga xamante ni, mais da nga koy résumé. Parce que temps bi nga Yirim génn na ba joxe ay vision, toppaloo na gars yi ay kii.
Yirim ne moom daanaka
Assane nee na dafa bëgg a bàkkaarloo nit ñi, moo tax mu leen di jaarloo ci mbedd mi. Nee na ñu topp ba Jagajaaw, topp ba Touba wax na daal ay waxam yoo xam ne topp ko.
Waaw, xam nga Xam nga Yirim da doon gént, maanaam daa jàppoon ne trahison bi acté na, maanaam Jomaay war na léegi, baal ma daw njëkkante jël place. Waaw, te Yirim xoolal keroog mi ngi naan Jomaay, xoolal Jomaay léegi kanam gi, sirru bi nekk ci moom. Maanaam Yirim ci boppam, maanaam mooy koo xam ne maanaam da ngay xool ba mu yàgg, dama naa Yirim, xam naa li mu doon góor a ko jaaxal, waaye bu doon jigéen moom dana fexe ba nekk première dame moom. Li mu bëgg ci jege président, doon première dame di fanaan ak président dong nga ko doy. Yirim ministre doyu ko. Maanaam Yirim, xalaatal li ma la wax rek, wóor na Yàlla Yirim bu doon jigéen ab président dana ko tax, ah, dina ci ñaan lu dina ci dugg ba première dame lay, place première dame la bëgg moom. Non, Yirim, Macron woote, Donald Trump nan xoolal Jomaay, sirop bi, sirop nekk ci moom. Te yow barki démb nga toog fii di ko minimiser, tey nga naan ab sirop nekk ci moom. Léegi nag yi muy wax noonu moom day coow rek, parce que ñett yi muy wax daanaka mënoo cee jàpp lu bari. Nee na Sonko lan loon wut njaga ñaaw ci bàyyi Jomaay, xam nan ko. Am di Ngom mii dawalal Sonko. Am di Ngom la bàyyam gaañu dëkk njaga ñaaw, Sonko dem jaale ci, jaar kër ñoom Jomaay. Wala da nga bëgg mu dem jaale ci njaga ñaaw te du jaar kër Jomaay?
Bu boobaa mu ñaaw, bu boobaa Kër ga.
Waaw, looloo ñaaw. Nee na Cheikh Diba moo demoon Touba. Cheikh Diba xayra de la Cheikh Diba am kër bu pare, am fay jabar ak doom. Waaye léegi yow foo dëkk boo am dëkk fa, am fa jabar, am fay doom, am fay kër, dem ci sa kër ñu naan lu mu fay.
Kon de ko Touba.
Loolu xibaar Moom daa xam, moom nee na xam na Cheikh Diba. Cheikh Diba dëgg la, ministre la, mais Cheikh nekkut ci ay wut baas ak ay wut politique. Cheikh dafay liggéey ci maanaam ab technocrate la. Cheikh affaire militant nekku ci, kenn du ko gis ci baas, kenn du ko gis ci meeting sax. Kon donc moom loolu xam na ne li muy wax ay manipulé la. Bu weesoo nee na waat Sonko dafa def dafa lan, dafa consulter depuis koor ga ba léegi te changé wuñu remaniement bi. Kon bu defee consultation ca koor ga ba léegi, lu tax defuñu remaniement? Ma ne ko li nga ko yëg a tax.
Ah, li mu ko
Waaw, ah, ay mi bu dee daa consulter ay nit rek nga yëg ko kay, kon kay ñooñu wane ne maanaam waruñu leen def ministre, ndax boo léegi Yirim daal ku la bëggal, ku la laaj daal ne la maanaam lu tax Sonko ba léegi koor ga ba léegi moo def consultance te deful remaniement, nee ko li nga ko yëg a tax.
Macha Allah.
Boo ko yëgutoon mu am.
Jërëjëf Cheikh Bara, macha Allah. Cheikh Bara, waxtaan wi am na solo lool. Cheikh Bara, kon tàggatoo rapidement, temps bi jeex na tàkk. Cheikh Bara, temps bi jeex.
Waaw, li ñuy tàggatoo mooy damay bañ coow li bari di bari bañ fàtte ne rek maanaam ñi ñu waxoon ne buñ faloo danañ yàq màggalu màggal gi, màggal dootu am. Jël nañ màggalu Sëñ Tuubaa gi ñu def ko ci patrimoine national. Léegi màggalu Sëñ Tuubaa gi nekkatut loo xam ne ay murita beru fee wala ay nii rek beru fee di ko def. Waaye léegi maanaam ci ni Sénégal moomee palais bi, moom drapeau bi, moom la Sénégal moomee màggal gi. Waaw, loolu nag Patrimoine Sénégal la.
Patrimoine la.
Waaw, waaye nekkatut sax loo xam ne alali murid yi rek yam ci la. Mais comme ni drapeau bi nekk patrimoine Sénégal, comme ni palais bi nekk patrimoine Sénégal, noonu la màggal gi nekk patrimoine Sénégal. Léegi maanaam màggal gi Sénégal la ko moom, waaye murid yi moomatuñ.
Macha Allah.
Waaw.
Loolu am na solo, jërëjëf.
Buñ ko waxee, maanaam événement la boo xam ne li ko waral mooy Ousmane dafa génn ci dajeeg waa partem. Bi mu dajeeg moom wax jëmee ko ci état bi ak njiitu réew mi ak doxalinu réew mi. Ñu dégg ci ne amul contentement ci Jomaay, bari na loo xamante ne mi ngi dox te neexu ko, loo xam ne bu doon moom du am. Loolu nag jur nit ñi jàpp ne maanaam Jomaay kon dafa déggu ndigal, dafa bëgg a wor, dafa bëgg a trahir, dafa bëgg a nangam, wax ju bëree bëri bëri juddu ci. Ni mu demee daanaka loolu jërut jaaraat, ndax Sénégalais yëpp ko tundandoo. Ñii feebar na leen sax, ñii stress na leen, ñii yàq na seen liggéey, lu nekk xew na ci. Kon jërul ñu ci jaaraat di ko nettaliwaat. Waaye rek di wax ñu jàngat ko ci ni mu demee te bañ ko jàngate ni ko nit ñi gisee. Waaw, ni mu demee mooy Ousmane Sonko bi mu ñëwee dafa wax ne réew mi dafa am problème autorité. Nekk baat bu garaaw, parce que bu fekkee da ngaa nekk premier ministre, am président de la République boo xam ne da ngaa ko fal, nga ne dafa am problème autorité, loolu man nit ñi mën naa garaaw ci bopp lu nopp nit ñi. Mu wax ne lii dox ci justice bi neexu ko parce que dafa yeex te sax li ñi ñu war a woo woowuñu leen. Loolu itam garaaw, ndax ministre de la justice moo ko nommé. Mu wax ne waaw, man su ma yoroon mbir yi nii muy doxee du ñuy doxee. Waxaat ne suñ ko munta doxal nañ ma bàyyi ma doxal. Dégg nga, maanaam xeeti wax yooyu daal yu bari la ci wax. Waaye lépp loo ci delloo, maanaam day delluwaat ci Jomaay, mais delluwaat ci Jomaay ci ban aspect? Mooy aspect justice. Parce que bu waxee problème autorité, justice la. Bu waxee ñiy saaga te kenn lijjantiwu ko, justice la. Bu waxee justice bi dafa yeex, justice la. Bu waxee dossier yi ñu war a laal laaluñu ko, justice la. Su waxoon su ma yoroon mbir yi nii nii gars yi doxee ci mbedd mi ba pare def li ñu def du ma ko fi doxee, justice la encore. Kon ba léegi maanaam dal na ci kaw Jomaay, waaye ci kaw Jomaay ci aspect justice. Maanaam traité wut Jomaay kuy wor wala ko amul vision wala kuy sàcc wala kuy nangam, déedéet. Dafa waxee noonu jëm ci justice bi. Léegi nag lan moo tax Ousmane Sonko bu dee wax ci justice rek maanaam day radical ba du xàmmee Jomaay mi mu fi teg wala Ousmane Diagne mi mu fal wala procureur wala dara, day radical. Loolu nag man dama bëggoon ñu ñëwaat ci lan moo ko waral. Mooy dafa am Ousmane Sonko dafa nekk ab homme politique boo xam ne dafa ñëw di woote ab idéologie, ay nit gëm idéologie bi, topp ko, def ko seenub leader. Dem ba ak mbëggeel dox seen diggante moom ñooñu, ñooñu jàppe ko bàyyi wala lu gën a foor bàyyi, moom mu jàppe leen doom wala lu gën a foor doom. Ñuy dox ba mu yàgg maanaam ay événement am, ñooñu mu jàppe woon ay doomam, ñi gis ci ñenn ñu di leen torturer, torturer yu wóor, gis ci ñenn ñu rey, gis ci ñenn ñuñ tëj, gis ci ñenn ñu yàqal lu ne. Moom loolu ni mu ko jëlee ak fi mu ko yegg jàpp maanaam nag ku mu doonoon yow di yow, maanaam aggu fa Jomaay, aggu fa man mii, aggu la fa, aggu fa keneen, parce que dafay jàpp ne maanaam moom mooy leader bi tax maanaam bu dee amee moom ci Ci moom la dellu. Bu amee lenn lu ci war a am, lu ci xew, ci moom la. Kon moom ni mu koy jëlee ak keneen ni mu koy jëlee du bokk. Loolu moo tax Ousmane Sonko heure buy wax, bu accès ci dossier yi, maanaam da ngay gis ne moom xàmmeetu kenn, day rajaxe ñëpp. Parce que bii du bu njëkk bi. Bu mu njëkkee taxaw Tëngéej, ñu wan ko ab ay vidéo yoo xam ne dañ ne ko Barthélémy Dias ak gaayam ñoo fekk say booy cor leen ay jaasi. Bis boobu la jëkk a taxaw, daanaka discours bii mu wax lu ni mel rek la waxoon. Dal ci kaw ministre de la justice, dal ci kaw ministre de l'intérieur, dal ci kaw Diomaye, attaqué ne nangam, bu subaa sax damay dem kër ñoom Barthélémy Dias fayu ji. Xam nga loolu moom ak radical fa la, maanaam ak metti fa la, radical fa la mën a yam. Léegi même moom moo ñëwaat fii toogaat léegi di wax ci dossier yoo xam ne maanaam mi ngi mel ne Sanjoogu soxna bu muy tey, Yàlla tere bu amoon, maanaam tey par exemple kenn dafa am ku ñëw rey doomam. Waa koñ bi yëg nañ ko ni mën nañu génn mer. Waaye ki ñu rey doomam moom xoolut ay justice ak yooyu, moom na jot jaasi wala fetal ba fayu rek. Loolu lay lijjanti moom. Sonko day mel ne maanaam dossier xale yii, maanaam da ciy xeeb lépp lu ko ci nit di defal. Léegi nag saa bu njortee ne ñii dañuy woyefal dossier bi, wala dañ koy jéem a maanaam daa nëtt a gaaw, wala daa nëtt a yeex, wala daa nëtt a woyef, maanaam bu ciy wax dootu xàmmee Jomaay, dootu xàmmee keneen, day radical. Loolu mooy li am. Te it nañ ñëwaat ci avant Sonko di ñëw foofu, fan la jógee. Moom ak Pa Abdoulaye Touré la mayoon audience ci bis boobu. 15h30 ba nangam heure boobu muy départ di ñëw ci ca ndaje ma. Abdoulaye Touré la doon waxtaanal. Bu ko Abdoulaye Touré nee, Abdoulaye Touré moom moo symbolisé torture ci Sénégal. Torture nañ ñu bari, mais moom moo ci am sens torture am ami image. Sonko bu toogee ak moom mu jàmbat ko li ko lim dund ba noppi ne ko kenn maanaam def naa fii plainte, kenn faalewu ma, def naa lii, maanaam Sonko tàngoor woowu la jógaale ëndaale ko ca ndaje ma. Affaire booy yi nag moom, wax dëgg Yàlla, Diomaye moo ci war a rassurer Sonko ak Ousmane Diagne. Parce que bu ñu jàppee ne maanaam nii ñu ci doxee dana ko ci doy, du ko ci doy. Sonko ku ko xam, ñi ko xam di waxtaan ak moom nee nañ heure buy wax ci affaire événement yooyu du nekk nit. Maanaam day yéeg. Am na lu mu tàmma wax mooy jël ak fetal, taatu fetal di ko dóor ci awray nit ba mu yàqu. Def nga ne loolu toujours da koy fu mu waxee ci événement yi sax yooyu ko gën a marqué. Lu mel noonu nag bu dalee nit ba pare mu ñëw di ci exprimer wu, maanaam moom dëgg dëgg du xàmmee Jomaay, du xàmmee ku dul Jomaay. Man da loolu noonu laa ko jëlee. Voilà, parce que boo jëlee Sonko keroog samedi, maanaam jeudi la wax, ca samedi ba dem na jaale ji Cambérène ci ñi gaañu woon, ñi gaañu foofu. Bi mu dem di jaale ji, dafa wax ne déggal la mu fa waxal Jomaay ci discours ba. Daf ne Jomaay du waxantu, li mu leen wax dana ko def, da koy jël doole di ko teg ci kaw askanam te du leen waral. Moo ko wax ci Jomaay samedi. Dimanche, lundi, mardi, mercredi, jeudi, mu ñëw waxe ni mu waxe nii. Kon da ngay xam ne maanaam man bu ma doon Jomaay, pour li éviter lii bañ a am, dossier xale yi moom, maanaam yanu nga ko de, wala boog li nga ciy liggéey yaa ak Ousmane Diagne, da ngeen xam ne maanaam Sonko loolu doyu ko ci. Boo gisee mu naan bu ma yoroon mbir yi ngeen xam, maanaam ñi sàcc ak ñi rey xale yi moom, loolu Sonko boppam dong ko ci doy. Voilà, lii rek la. Léegi nag Sonko dafa toll noo xam ne bu waxee loolu ci ëttu politique, kenn ku ne ak aspect ba nga koy jëlee ak na nga koy taawee ko ñoddi. Mais nii la demee. Te itam ma informé la, bi loolu amee, Jomaay génn na. Mën nañ continuer ci discours Jomaay. Jomaay bi mu génnee, ñaar rek la wax, mooy jotewuma ak Ousmane Sonko dara, amuñu benn conflit. Te ak daal di wax ne man même bu dee dañuy topp dossier yeeg yëpp, man du ma manipuler yoon. Man de réew mu stable ba ma liggéey sama ba ma liggéeyal réew mi li ñu ma bëggal la am. Am na ci droit, président la moom, réew mu stable la bëgg ba liggéeyal réewam li mu leen digoon. Waaye na xam ne jàpp naa ne ñàkk a atte dossier yi moom mooy tax réew mi du stable, mais atte ko du tax réew mi mënut a tax réew mi bañ a stable. Kon bu bëggee réew mi stable, na topp Sonko ci ñu atte dossier yi. Xam naa néewut nekkuma ci nag. Te foofu jataayu dialogue la woon boo xam ne liñ mën a wax mooy woote jàmm ak lu fédéré Sénégalais. Jataay bi loolu la laajoon. Waaye Jomaay ci boppam bi mu nee man jotewuma ak Ousmane Sonko dara, bi mu nee bëreet jóge foofu, kër Sonko la dem. Parce que jour boobu en minuit moo nekkoon anniversaire u Sonko. Fu mu mas a fekk Jomaay day dem ci Sonko su waaye ko. Bi mu demee waxtaan naa ak moom, nekkut ne nit ñi dañ naan noo juboo nañ, maanaam ñu dem jël fee Jomaay gàddu, jël Sonko fële gàddu, teg di leen jubóole, loolu amul. Anniversaire u Sonko la. Ahmed Aïdara ni nettalee ndaje mi noonu rek la demee. Ñëpp ñu fa ñëwoon dañ doon ñëw pour Ousmane Sonko day def anniversaire am tey. Jomaay bi ñu toogee mook Sonko wax nañ, gindi konte nañ. Bi heure bi jotee, Jomaay ci boppam wayal na Sonko soo waaye anniversaire moo ña fa nekkoon ñëpp. Mu pare, kenn ku ne dem. Kon jàpp naa ne ay xulóog ay geddante loolu amu fi.
Amu fi, macha Allah.
Voilà, Jomaay moom mook Sonko kenn mënul dugg seen diggante, parce que Omar Gueye mii mi ngi seede. Am na keroog la ma doon nettali. Maa ngi yow ànd nañ kër Jomaay toog, mu may booleeg Sonko ci sa kanam, naan man noo Sonko lii nangam day bañ nangam. Ah, kon ñoom ñaar nekkuñ ñaar ñoo xam ne foo leen fekk dañuy déggoo, dañuy werante di xëccoo ci lu bari. Loolu rek benn la ci biir rek. Voilà.
Macha Allah. Cheikh Bara, léegi nag da nga ne woon dafa am looy wax président Diomaye ak le premier ministre Ousmane Sonko. Looy wax Diomaye ak looy wax Sonko?
Waaw, Sonko lay jëkkee comme mooy kilifa gi. Li ma koy wax, waaw, Sonko moom man lii bu amee damay joxe ay conseils rek. Waaw, li may wax Sonko mooy maanaam nit bu fekkente ne Yàlla daa def ci yow.